Yaayu Thierno Gueye, ndaxte dafa nekkoon sama doom joo xam ne ni dama féete woon fu ne, féete fa ay rakkaam, bëggul dara lu nu metti, yor nu nag fii, xooluñu lu nit am, xooluñu nit amul, ndax rek Yàlla rek a fay tegoon mu yor ab liggéeyam di liggéey, yor ci famille bépp. Xëñ na nag am na loo xam ne moom bu xasee ba ñëw rek ndogal lañ ko mën a tudde, ndax Yàlla def na yoroon na liggéeyam di ci suturlu, yor ci jabaram, yor ci ay yaayam ak ay rakkam. Waaye comme ñu nekk foofu gis nañ ñoom ñuy liggéey di yónnee seen famille, moom tamit loolu moo tax mu arrêté liggéeyam, daan ne moom day dem pour bu amee ay rakkaam yi fi des mu mën leen a andi ñu yóbbu leen. Bu ko defee kër gi duñ am problème, kenn du xalaat dara. Loolu nag moo yokk a tax mu dem. Ba muy dem, man mi ñëw na ba si man ooma ak sama rakka ji ñu toog, mu ne ma damaa war a dem bés tàngam comme ça, mu ne day dem ginnaaw suba, daan ne ma bu may dem damay yóbbu sama jabar ak sama ñaari doom. Ñun tamit man te ma ne ko demal, ndax comme gis na seeni moroom di dem rek, loolu moo tax ñu ne ko demal pour moom bu amee jàppale fii ñu fi nekk. Léegi bu Yàlla defee mu dem, ñun tamit ñu toog di rafet njortu rek ne ñoom bu nu ootee rek day fekk ñu àgg fan jëm. Léegi comme ça fii gaal yi bu ñu déparé dañ naan bu amee 8 jours normalement war nañu dugg Espagne. Bi nga xamee ne comme tey lan am 8 jours, ñu oote téléphone ne ñoom àgg nañ, famille bi ñëpp kontaan, ku ko yëg kontaan, alhamdulilah, ñëpp kontaan si. Léegi ñu xëy ñu ne lan moo tax ñoom ootewuñu, te ku àgg rek di nga fotowu, même boo ootewu sax say mbokk gis la xam ne yow àgg nga. Am ñoo xam ne dañuy ñëw di ñu dalal suñuy xel naan noonu mën nañ leen a téye si camp yi, mën nañoo dem camp yoo xam ne mën nañ fa am 2 semaine, 3 semaines soog a mën a oote. Affaire bi nag commencé di mitti lool, nit ñi di ñëw di dugg ak génne, yow mënoo xam, mu jaxase doon trop trop trop, dégguñu gisuñu fu ne nag ñu fay lijjanti. Suñuy mbokk yi nga xam ne ñoo jot a nekk foofu tamit, ñoom it ñu ngi wër ay Maroc, fu ne daal ñu ngi fay xool, kenn gisul dara. Affaire bi nag di lu mitti loo xam ne ci suñu biir famille bii mënuñu kaa wax doomu aadama, metti na trop trop, ndax kenn ku ne ki jóge si yow rek Yàlla dafa def mu yoroon sa lépp, mu nekkoon wéeruwaay boo xam ne nii xalaatuñu woon dara ci àddina, xalaatuñu dara loo xam ne ni war na noo metti ak lu ñuy jaaxal ci problème yi kër, problème yi njël baale na. Te fi mu ne nii dem bi ñu dem yëg nañ ko trop trop trop, metti na si ñun trop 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 trop. Buñ ko waxee metti na, buñ ko waxul metti na. Man damay jaay ay fëgg jaay, te ak léeg-léeg mën na maa toog weer pour ma am lu ma jënd rek, pour jënd bagage yu ma jaay duma ko am. Moom mii nii dem, rakkam bu góor muy sama doom, kooku am na bac, defoon na formation ba ci digg bi mu arrêté ndax ñàkk a moyen nu mu faye. Fi mu ne nii liggéeyul fen, day dugg ak génn nii rek di lijjanti rek, ndax amul fenn foo xam ne nii wóor na ne fii mu ngi liggéey weer war nañ kaa mën a fay nii. Te moom moom rek xalaat naa ne bu ko Yàlla mayoon ab liggéey tamit, taxawaay bu kii taxawoon mën na kaa taxawee, ndax ñun amuñu dara, dañuy foraat rek, te Sénégal dafa metti, ñu am lu ñu jàppandi pour mën a téye suñu njaboot, ndax ñii dañuy jàng nga war leen a fayal weer, ñii war a inscrire fi mu toll nii te amaguñu sax lu ñu inscrire pour dem jàngi. Te yooyu yëpp bu fekkente ne yow la war, te ki nga xam ne moom la waroon mu di ko def, Yàlla def na nekkatu fi, affaire bi day metti ci sa côté. Affaire bi nag metti na lool suñu côté. Kon bu nu amoon projet boo xam ne mën nañ see jàpp pour liggéey tamit dina baax trop si ñun.